محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalee, dañu koy tënk ci lu bokk ci benn aaya bu sunu Boroom di wax ak jullit yépp, naan lu leen yonent bi indil jël leen, waaye fu mu leen na du fa, bu leen fa kenn seen. Wa ma aatakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Loola ba mu koy wax, am nañu jàkkaar looloon ñoo xam ne bis bu nekk ci ñu ëpp ci ñoom mën nañoo dem jàkkaarloog Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu digal leen, tere leen. Waaye bi jamonoy dox ba woote ba gën a yaatu it, bàyyi na fi Alquran al Karim ni nga xam ne moom ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne dana leen wax moom Alquran lu jiitu ngeen di ñëw, waaye dana leen wax it seeni diggante nu ngeen ciy def, waaye dana leen wax it ëllëg jëf jooju fu muy mujj. Yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam ci am njàngleem, léeg-léeg mu wax lu nit di am ëllëg ba ñëpp bég, tudd Bachir ku jëfe ndigalam. Léeg-léeg it mu dàggee ba nga xam ne ñépp dañuy yendoo jooy, am nañu ko mën a fanaane ndax tiitaange ci ku moy fam joxañ. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dénkaane jëfandikoo ñaari baat yoo xam ne kenn ku ne mën na caa gis boppam. Am na fu muy waxee ne ittaqullaha, seet leen seen digganteeg seen boroom. Waaye am na fu muy waxee ne ittaqu, te fekk ma ngi ciy jublu moytu leen. Am na fu muy waxee ne dee leen seet seen digganteeg Yàlla, su ngeen gisee seen mbir dox lool, lu ëpp ci li ngeen di wut ngeen di ko am, lu tolloog coono yi ngeen cay daj, wala sax du àgg ca coono yi ngeen am lu bari. Su boobaa bu mu tax mukk nga fàtte suñu Borom. Waaye it seet leen seen diggante ak seen Borom, saa bu ngeen nekkee ci ay xat-xat, bu leen tuumaal kenn. Xam leen ne, xam leen ci seen bopp, geesu ba xam fu ngeen jaar ba agsi fii. Su dee lu jar tuuba nga ci ngeen tuub, su dee lu jar jéggalu ngeen jéggalu. Tuub Yàlla lañ koy defal, jéggalu jaami Yàlla yi. Ittaqillaha fi yusrika wa usrik. Waaye nee na woon it seet leen seen digganteeg Yàlla, bu leen xeeb ci lu baax dara, lu baax bu leen ci xeeb dara. Doon ci ki la koy wax dalaa jubloo nax, nangul, nangul. Ittaqillaha wala taxqiranna min almaarufi shay'a. Waaye it moytu leen lépp loo xam ne am lënt nga ca. Waxuñu araam na de, waaye am lënt nga ca rek, yow teggil. Soo ko dëkkee kenn duutu la gën a sell ak jaamu Yàlla. Ittaqil maxaarima takun abuda annaas. Waaye nee na it dee leen moytu bu baax ñaanu koo xam ne danga ko ëpp doole dong, tooñ ko ba noppi jiitu ko fa ñuy àttee, yaay ko dolli, dollil ko ca. Nee na kat kooku moom saa bu taxawee ne Yàlla lii gone yi wax connexion bi daan nay taxaw digganteem ak boromam, buy ña bu naan Yàlla, Yàlla na ay ca.
Ittaqi daawata almazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Baatu bayna la ak Yàlla ak a néew ci dégg te am solo. Lu la të rek bàyyil ak Yàlla. Yàlla xam na nu mu koy faje. Waaye nee na na ngeen moytu bëgge, ndax bëgge kat moo alagoon ñi xeet bu yàgg bu fi mosoon jaar, bëggee leen ko, bëgge moo leen alagoon. Lam leen alage nag day def kenn ku ci nekk lam am gisatu ko, da koy denc fu sori, di fa séen a jot ci lu keneen yor. Mu dem ba àgg ci su ko bëggee jël, kooko joxe ngànt, mën naa jëflanteeg moom. Léeg-léeg sax bakkan des ca, mu jël lam doon, lam soxla woon ca waaje, te waaje nangu ko woon a jox ci sagoom. Yàlla nu ci Yàlla musal. Moo tax Alxuraan ne ku Yàlla dimbale ba tàggale la ak bëgge, sa mbir mën naa jag ëllëg. Wa man yuuqa suxxa nafsihi fa ulaika humul muflixun. Am na ñoo xam ne dañoo bëggee bëggee ba nga xam ne saa bu ñu fi bàyyi ko faatu, ndax yawma tubla sarair ci àdduna lañ koy tàmbalee gisee. Bokk yi, nit ki ku mën a doon bu faatoo, néeg yam ko gën a ruqele ak ruq ya lam ko lu mu ruq ruqee, dañuy ubbi bunt yëpp fëlëngal, ñëpp yi dem di dikk, ñu génne yéreem yëpp jàll, bagaasam bu mag ak bu ndaw jàll ci ëtt bi. Ku waroon a xam-xam, ku wër sa xamit xam bis ni ki tey ne lii moo ko fi bàyyi. Am na léeg-léeg nag sikkim gane ab dënn, ndax nit day gooy gooylu bañ di ko yërëm, waaye bis bu faatoo lay rusloo nit ñi mooy ndekete bàyyi na fi lu toll nii. Yàlla nu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne seet leen seen diggante ak Yàlla ci seen julli yi juróom, xam ne bu ëllëgee moom lay jëkk a seet ci seeni jëf. Lu ca ëpp su jegee mën naa bañ a seet yi ci des, waaye seet leen seen diggante ak seen borom bu weeru koor wi ñëwee, waaye seet leen seen diggante ak seen borom ci bu ngeen liggéeyee ba asaka war ca it, ngeen génne asakaam ca. Ci seen teyug bakkan, ba dañ leen caa gax. Su ko defee nag, képp ku ngeen war a topp te muy ku mat a topp, ngeen topp ci ginnaawam te di ko déglu. Su boobaa jaar ngeen yoonu tabbi aljanna, te Yàlla mën na leen caa dimbale. Ittaqu llaha wa sallu xamsakum wa suumu shahrakum wa addu zakata amwalikum tayyibatan biha anfusakum wa atiu daa amrikum tadxuluuna jannata rabbikum. Waaye am na fu muy waxee ne seet leen seen digganteeg Yàlla. Say doom, sak njaboot, nga maandu ca. Maandu ga mooy kenn ku ci nekk lam yellool nga jox ko ko, te bañ caa tànn ku la cay gënal ak ñu la cay gënal, bàyyi ñi ci des. Nee na loolu mat naa seet, ndax Yàlla da koy àtte ëllëg. Ndax kat am na ci njaboot gi ñooñ yoon wañ jaar, la leen ca tax a jaar, dañu leen taxawul, dañ caa jël ay benn benn teg ca kaw, ña ca des ñu maandu ca ñoom, ñoom itam xamuñu fu ñuy jëm, ñuy wër di làmbatu. Ittaqullaha bayna awlaadikum wattaqullaha fi awlaadikum wa aadilu fi awlaadikum. Ngeen maandu ca. Maandu ko mooy ku ci ne jox ko lam yelloo. Bañ a xam ne diw moo jiitu, diw topp ca. Te buñ xasee ba xam ne diw jiitu, faw ñu jéem a seet lu tax mu jiitu leen, lu ko waral. Ab lañ ba tàmbali boo xam ne bii lam nar a jur, Yonent bi jàngale woon na ni seet leen seen diggante ak Yàlla ci seenu njaboot. Kenn ku ci nekk lam yooyu nga jox ko ko. Seen diggante nag la ñuy jëflante it nga maanu ca li fekk jàmm a ngi am. Waaye da caa teg ne moytu leen adduna, adduna ci boppam, ndax dafa am yu dugg ci biir adduna, sol mbubbam di téqtalaate. Bokk na ca bakkan, bokk na ca bànneex, bokk na ca Li ñuy wax seytaane, te seytaane ci jullit bi ni nga mel ne jullit bi mooy am ñax, seytaane di sawara, waaye may mujj soppali ko waat it ngelaw. Su ñax ma nangoo dem rek, jóge fa mu toogoon rek, fekk sawara bu ngelaw uppee rek, musiba am. Waaye nee na it na ngeen moytu bu baax fépp foo xam ne ku fa dem ñu joxoñ la. Ittaqu dunya wattaqu mawadia tuham. Misaal ma mooy képp kuy xëy di dem ca daral ga, moo xam day jaayee wala day jënd, kooku waxale wuñ ko, dafay liggéey. Waaye ku fay dem jaayut jëndut te bis bu set mu yendu ci daral ga, léegi tey ku mu romb nga xam ne kii ci daral ga la jóge, ndax xet ga da koy topp. Bépp barab boo xam ne boo fa demee ñu joxoñ la, def nga fa wala defoo fa, wax nga fa wala waxoo fa, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da leen ko moytu. Wattaqu mawadia tuham. Nee na it seet leen seen digganteeg Yàlla ci lu ci nekk, bu ngeen koy wut ngeen rafetal ko. Rafetal wutin wa dana tax boo ci jotee sam xel dal, boo ci jotut it du la yàqal fenn foo war a fooy jaar, doo teggi kenn, doo bañ jël téléphone kenn, doo bañ kenn romb la fenn, doo bañ romb kenn fenn. Nañu rafetal wutin bi. Loolu njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ ciy seet Yàlla. Ittaqu llaha wa ajmilu fi talab. Waaye nag nee na yu ànd ak yooyu yépp, ku moytu dajeeg yolub suñu boroom ak payam. Waaye ku dégg day naagal moo moom lii. Wattaqu naara wala bi shiqqi tamra. Lépp luñ ne ku ko def sawara yàkkamti na ko, yey na ko. Nee na sawara dara mutu caa xeeb. Wala fii sax dañuy wax ne xeeb xal mu lakk sa dàgga. Nee na tax sawara doonte xaritu tàndarma la, tàndarma woo xar xaraat ko, dellu ko xaraat, mutta xeeb ci sawara. Ndax loolu tolloo xaritu tàndarma lu muy tuuti tuuti mën naa taalub dëkk. Boo ko tegee ci am ñax mu wow ko mu ëf, dëkk mën naa tàkk ba jeex tàkk. Te sawara suñu borom ëllëg wa nag, lu ca la waaye laal buy lakk du amul ñu fay fay ak lakk. Ku xas ba jëflanteeg moom jeex na, léppam lay lakk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax wattaqu naara wala bi shiqqi tamra. Waaye nag na ngeen seet seen diggante ak Yàlla ci diggante yi nit ñi. Bul dem ci barab nekk fa kenn di ko jëw, bul ko rambaaj, bul ko tuumaal, bul bëgg lu baax ci moom ba tax nga cay wax lu ëpp, lu baax ba ëpp, ba ña ko xam tàmbali la ko xeebe ba xam lu tax ngay wax wax ju baax jooju. Mbaadu, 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 mu ne gàññ nga tegaat nit ñi yeneen jafe-jafe yoo xam ne dañ koy layoo yow ëllëg. Moo tax mu ne fattaqullaha wa aslihu daata baynikum, loolu Alxuraan la. Foo dégg diggante boo xam ne it ñun na mu war a mel, solal saw daal gaaw, fexe ba loo ca mën nga def ko ci. Waaye nag nee na yooyu yëpp boo ko boolee, atiu llaha wa rasulahu, dee leen topp Yàlla te di ko jaar ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, in kuntum muminin, su fekkee li ngeen di wax dëgg la ci yéen. Te koo ci ne doo jullit, su fekkee rusul la, mën na laa wax, mën na caa teg leneen lu lay gën a naqari. Su ngeen bëggee sàmm nag baat boobu ne diw jullit la xaqan, nañ tënku ci ndigali suñu borom yi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Yàlla ñu ko Yàlla jàppandalal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moo wax ne na ngeen moytu yu lëndëm yi, yu lënt yi, lënt. Am na fu ñu waxee ne yi leer, li baax leer na nañ te ñu digle ko, la dul noona leer na, ndax lu dul lu baax rek leneen la. Li nekk seen diggante nag mooy lënt, moo xam ne xamoo digle nañ ko wala tere nañ ko, neel tekk ba ba ngay xam luñ ca digle. Ndax kat kuy doxe noonu nee na mi ngi teg tànkam ci diine ju leer nañ, mi ngi teg tànkam it ci sàmm ab deram ba kenn du am foo koy dugal ak di ko fa génn. Ittaqu shubuhaati, fa man ittaqa shubuhaati faqad istabraa li diine. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, te musal ñu seytaane ki pakkam, te dégg loonu njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.